Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañoo bëgg tarjumaan ji nga xam ne moom la sëriñ bu ubbee Asiru, nga xam ne tënk na ci lépp lépp, ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ndax njoganal moom fàtte ko bu reer bi ñëwee rek, bu neexee ca bari nga fàtte njoganal li. Bu muy bëgg a dugg ci liggéey bi la def tarjumaan ji nga xam ne mooy Asiru. Ahousu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ma indallahi huwa xayrun wa abqa. Allahumma inni tubtu ilayka yowma al ahadi wa yowma al isnayni wa yowma sulasaahi wa yowma larbuhaahi wa yowma alxamiisi wa yowma aljumuati wa yowma sabti bi xalbi wa lisaani wa xalami fil muarrami wa safarin wa rabbiha lawali wa rabbiha laaxari wa jumaada loola wa jumaada saaniya wa rajabin wa sahbaana wa ramadaana wa sawalin wa sil xihdati wa sil ijjati miraaran tahsiman wa ijlaalan laka wa xawfan minka wa xasiyatan laka wa tiqaahan li suxtika wa xaddabika wa ibtiqaaha li mardatika. Fa salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wajal kulla yawmin wa kulla sahrin xalilan wa abiban lii fi dunya wal axirati, saahidan lii bi tawbati nasuuhi yawma laa yanfawu maalun wala banoona illa man ata laaha bi xalbin salimin. Wajhal kulla ma katabtuhu xabla asal yawmi moom ibadatan maqbulatan sakiyatan ladayka bi fadlika wa joodika wa karamika kama huwa sani bika ya akramal akramina. Wajal kulla ma yasduru min xalbi wa xalami wa jiwaarihi min asal yawmi ila yawmi liqaayika akbar riddan indaka bi jaayi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waxsimni min kulli ma yasuuni abadan wajma ya muxni bayni wa baynaka wa habli kulla ma yasuruni abadan ma kawnika lii radiyan anni fil ismati wal jamhi wal hibbati. Amin ya rabbal alamin. Wa axnini bika anil arbaabi wa bihi sallallahu taala alayhi wa sallama anil asbaabi ya muxni fi dunya wal axirati. Allahumma inni itaxastuka rabban wa waliyan wa nasiran abadan wa sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan wa wasilatan ilayka abadan wa ahla badrin radiyallahu anhum rufqatan abadan wal muminina wal muminati ixwatan abadan. Fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan taj'alu biha xasidati asihi min ahabi sukri ilayka ya badihu ya rabbal alamin. Kooku mooy tarjumaan ji mu wubbee Asiru, nga xam ne ci la tënk liggéey bépp. Waxtaanu keroo wa nag noo ngi yemoon ci jeewal. Sëriñ bi dane bi ma jógee Mbàkke Bari, xarajtu yowma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, dajeeg nasaraan bi ak soldaar sañ yónni woon ñuy jëy sun di 3000, di 313 soldaar. Ka leen jiite ba sëñ bi jógee ca tund wa, ma Cheikh Ibra Fall dane dañ maa wax ne niwul ci mbind ma, dañ maa wax ne Cheikh Ibra Fall dane rasulullahi ak Ababakar Sadiq ca biir xunti ma, noon ya di leen wër benn ka booti nasajat ma amamin asbatat aw man bii xat satarat sàtta yi maa ka sullami wal kaafiroona xat ataw wa asaral maa yi xafaw wa minu sayhan lam yaraw wa rajo bi nadami wa rajo bil alami. Ñu delloo ak seen métit ya, wa rajo bi nadami, ñu delloo ak seen réccu ya. Cheikh Ibra Fall nag ne maag saa waaje ca kaw tund wa, noon ya ca xur wa. Bi ñu dajee sëriñ bi ne ca kaw tund wa, tubaab bi dafa fas woowu mu war daf koo ñoddi, ñu di ko wax xoob.
Fas wi daa nodd taxawee ñaari tànki gannaaw yi, ñaari tànki kanam yi, mu taxaw jonn lem ko. Tubaab bi taxaw ca kaw dëggal ya, sànni baaraamu sànnikaayam bi, moo jiite soldaar sa, ne sëriñ bi am nga saas. Sëriñ bi laaj tarjumaan ji ne ko lu nasaraan bi wax? Mu ne dana am nga saas. Mu ne ko kayfa, saas mooy lan? Mu ne ko ñoom ku ñu jëli, daf ne ku ñu jëli fekk nga toog lañ ba ko tubaab bi joxee la ndigal, daf ko ne na ñëw ba teqaleel la mu ca wax, ma ne su ko nettali na nga andi lu na nga ci misaal daal, na nga na jëmm ja dem fee, roogo dem fee, waaye bul ma ko ndil mukk mu ànd ak roo ndem fokk nga ko këram. Isaaratu tëg fi loolu ñuy wax nag bopp ak kii, mu ñu ne ko daal andil nu cër sàngam. Gannaaw daje na noog moom nag, kon mbir mi mën naa bañ loolu, mën naa sunu doole, sunu dangar mën naa wàññi ko tuuti. Sëriñ bi ne ko du noonu de. Wa ma tawfiixiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ne ko tawfiix la. Tawfiix moom mooy boo jógee la ngay wuti, Yàlla fab la lay jëriñ dajale koog yow. Tubaab bi dal ko ne ay ca borom Ndar moo ne fu ma la fekk na nga dal di ñëw. Sëriñ bi ne ko yow borom Ndar da lay yónni, man na ki yilif borom Ndar yilif la yilif ma, moom lay déglu. Ca daf ma noonu fu ma dajeeg yow rek, isa laqitumu lasina kafaroo fasbiroo, foo dajeeg ñoom rek na nga dal di da nga leen wat gannaaw ca déglu ma. Kon nag fii di Jeewal, asiyata yawma sabti la sëriñ bi bind ko am jasawu sakoor atoof na ko seet. Wax ji nag bari na lool lool, waaye mat soxna mi moom daa yor mbind moo xam ne du ci dindi dara. Sëriñ bi dane maa ngi dajeeg noon ya asiyata yawma sabti, ngoon tokku saanug bisu gaawu saamina asar ci 18 fan ci safar di giw gàmmo. Ba ñu dajee, tubaab bi wax ko lii mu wax, sëriñ bi ne ko ba ñu ma dem Ndar de, ndax am naa ndigal ba noppi, waaye fii ci Jeewal gii fi lay jullee takkusaan tey jii, fi lay jullee timis, fi lay jullee gee, fi lay jullee fajar. Danaa fi jàng kitaabullaahil asiis, jàngin wu neex Yàlla ak yonent bi. Danaa fi julli ci sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ne maa ko jëkk a def ci moom. Loolu su la neexee nu fanaan, su la neexul nag nu dal ciy nekk rek. Soo ma notee yóbbu, su ma la notee fanaan. Ne boo ahlu badar jekku nañu. Ahlu badar maaj nañ ba taxaw di ma déglu. Waaye ne law laa xawfu bayu dunya bil axirati la xaatalahum nasaraan yu fi ardi Jeewal iyaanan. Ne bu ma bañul woon a adduna mu gàtt mi ak la ma sa borom bi di wax àllaaxira, kon noon ya ban dajee foofa laa leen di raatalee ci Jeewal. Ndax bu ahlu badar jekk nañ ca ñoom xajuñu ci kenn. Tubaab bi daal di joxe ndigal nag, am ñu dem, am ñu fa tëdd ak sëriñ bi ci Jeewal, ci xuru Jeewal we ñu général yi daal di fanaan ak moom. Sëriñ bi fa la jullee takkusaan, jullee fa timis, jullee fa gee, jullee fa suba, fanaana dak tag jàng fa alxuraan ba mu àgg, fanaana julli ci yonent bi ba bët set. Ba mu jullee suba ba noppi nag la sëriñ bi wax ne ba ma jullee salaatu subi ba noppi nag war taxaltu, maanaam la takke, nga di ko firee laxas ci Jeewal, la daal di takke Jeewal nag. Ba mu fanaanee foofee ba bët set la wa tafaraqanaa bu xëy da liqaayi naa, ba ma teqali ko ak ñoom as ndiir su tuuti gannaaw ba ma dajeeg ñoom bi isnillaay ci ndigal Yàlla, ndigalal Yàlla taalaa kay aji kawe al alimi ca moo xam moo yor lépp. Wa bittu unaalika laylata lahdi, ne fanaan naa foofee ci Jeewal guddig dibéer, maanaam gaawu ca ngoon la bët set, guddi gi daa jiitu, ma fanaan fa guddig dibéer bi isni ci ndigalal man ka nga xam ne uwa moom Allahu mooy Yàlla taala ca moo kawe, ahad ca mooy kenn, sun borom moo ma ne fanaanal fii. Ba ma fa fanaanee nag, jàng fa alxuraan, julli fa ci yonent bi, julli goog maa ko fa jëkk julli, ca keneen duutu julli gu na mel. War taxaltu, ma dal di laxas nag, maanaam ma xëy minu foofee ci Jeewal bax de salaati subi, gannaaw ba ma jullee suba. Wa ana man mii di Sayxul Xadim, yow ma isin boobee bés at lool xuraxaana jàng naa fa alxuraan. Wa usalli julli naa ala man ni salaatu alayha ajallu ribhi, ci ki nga xam ne kenn mësta julli ci moom, sama julli googee la ma ci jële ci tono itam genn julli mësu naa mel. Wa xiltu ma yendu fil xariyati cib dëkk almusammaati, dëkk boo ña ngi ko tudde bi Kokki. Ba mu jógee Jeewal Kokki la yendu. Kokki la jullee tisbaar, jullee fa takkusaan, jullee fa timis, jullee fa gee, tër tërlu fa tuuti, li wolof di wax tër tërlu. Fi daari Seex Muxtaar, ci kër Seex Maxtaar Ndumbe la si. Seex Maxtaar moom mooy ka nga xam ne kaana nekk na fi samanihi ci jamonoom sayyida kulli man kaana fi ummati sayyidana Muhammadin al Muxtaar fi ardillahi taala fi Kajoor. Cheikh Muxtaar Ndumbe moom i sëriñ bi nee na ca mooy maami sëriñ Basiru mi. Sëriñ bi nee na Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam ci réew mi ñuy wax Sénégal ak réew mi ñuy wax Kajoor, ne mooy sa sang ci jamono joojee. Ali yal na nekk ci yonent bi, bi Ali ak ñooñam, wa sabi ak saabaam yi, salaama yaari mucc, mucc ga àdduna ak àllaaxira. Man mooy ka nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam yag fii nii fegal na ma kulla man yajoor, ci bépp saay-saay boo xam ne ma ngay fexe jëm ci man. Wastaxaltu, ma dal di soxla woo nag, fi saalikal yawmi, ci boobee bis, bi nasmi asmaa yi ahli badrin, dal di nose nag def ahlu badar seeni tur ci xasaayit. Waa ahlu badar mi nga xam ne 313 lañu, nga xam ne ñoo wallu woon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca Badar, ñooy asaaba taaloot it, yonent bu ñuy wax taaloot ci yonent yu jëkk ya, ak buur bu ñuy wax jaaloot, nga xam ne ñoo jamonoonte Seydina Daawuda, boo di ñu ne 12 at la am, moo ca la Daawuda, Seydina Daawuda rey jaaloot. Asaabu taaloot moomee 300 lañu ak 13. Ñoo wallu si woon Rasulullah it ci Badar. 300 ak boobu ak 13 mooy jaysun. Sin soow si 300 la, yaa gi 10 la, ajiim gi ñett la. Moom la sëriñ bi bëgg a boole fii seeni tur nag ne tagg leen. Mu ne alayhim, yàlla na nekk ci ahlu badar, ridwaanu laahi, ngërëmal sun borom. Man mooy ña nga xam ne kafaani, fegal na ma moom sunu borom, bihim, ci ahlu badar, kulla si xadar, ci bépp workat, pexem workat moo xam ne fexe na bëgg maa bëgg a dimbali nasaraan bi bañ tere ma ndigalal sa borom. Innahu xaadimul Mustafa yaqulu, wax na ne law laa xawfu bayhi dunya, su ma ragalul woon a jaay adduna bi laaxirati, jënde ko laaxira, la xaata lahum ahlu badrin iyaanan, danaa dal di jox ahlu badar ndigal ñu reyanteeg ñoom ci ñu gis ci ahlu badar xajul ci ñoom fi salikal yawma, ci boobee bés. Wa fi salika, loolu moo tax yaqulu, sëriñ bi wax ne, Sayxul Xadim, sëriñ bay jëwriñi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, asiiru mal abraari ina asiiru wa sannul idda hanni unaaka asiiru. Asiiru doxe naa Mbàkke Bari, man mii de dajeeg nasaraan bi jeewal. Ina asiiru, ñu waxtu wa may dox, wa sannul idda, noon bi jortu ne nag anni man Xaadimul Mustafa mi asiiru ñoo may tax di dox unaaka foofee, déedéet, fekk ci ndigaleel Yàlla la àndeeg ñoom. Ba ma yendoo Kokki nag, la dal di woo Cheikh Matar Numbe moom mi ne ko indil ma alluwa ak daa, moo indil ko alluwa ak daa, mu dal di cay nose xasaayit googu ñuy wax ahlu badrin. Ma nga ko tàmbalee Kokki. Fa la yendu nag, julli tisbaar, julli takkusaan, julli timis, julli gee. Bañ jullee gee ba noppi, mu dal di takk nag, fas yéene ñëw Louga. Waa Kokki ànd ak moom bijjante ko bañ sori, sëriñ bi ñaanal leen, dal di soobu yoon wa moom rek ci guddi. Am na mag moom kër daam gële ca wetu, boo jëmee Louga tuuti, weesu kër Njuga, romb kër daam, na mag ñi dañoo baax. Ma nee na am mag daa yeewu keroog, Mor Jëmbuloo moo ma nettali lii, nelaw na, moo doon sëriñu kër daam, baayam ma ko wax ne dafa yeewu, baayam ne ko: riir mi jaar fii biig ci guddi day, dënn bi ma dégg fii biir ci guddi de, mu mel ne asamaan ak suuf day xëttaloo, xam naa ne nitug Yàlla la. Boole sëñ bi ware Kokki 40 kilomètre, ndax Louga ak Kokki war naa mat 40 kilomètre ak 4, bu mu matul 50, 40 kilomètres yi moom topp na. Sëriñ bi reere Kokki topp guddi. Sëriñ bi nee na ba ma jógee Kokki ca guddi, ba ma fa jullee gee ba noppi, laa fa takke illa Louga, ma namm dëkk boobu ñax Louga. Ba mu agsee Louga nag, xubaylal fajiri, ko am téere bii ñuy wax, nga xam ne sëriñ bee ko defal boppam, mu tuddee ko Atof fi jawaab bi Abdou Latif, na ko seet. Lii nuy wax lépp Sëriñ Tuubaa ko bindal boppam. Abdou Sakoor, Abdou Latif benn sërif la bu jóge Murtani, moo ne sëriñ bi sa digg ak nasaraan bi daal am nga ci ndam loo xam ne bu ma sañoon sa xalim ak bopp nga liggéey ko. Sëriñ bi dal koy bind, tudde ko Jasaawu Sakoor Atof fi jawaab bi Abdou Latif. Sëriñ Moussa Ka nag moo ko firi ci wolof, waaye loo ci mën a gis ak luñ ci mën a wax, Xaadimul Mustafa moo ko bindal boppam. Dégg nga? Sëriñ bi nee na ba ma jógee Kokki, gannaaw bañ jullee gee ba noppi, nee ñëw naa Louga xubaylal fajiri, la jiitu fajar. Xubaylal fajiri, boo gisee xablu mooy lu xaw a bari, xubay la nag as ndiir la, daa toog Louga as ndiir rek fajar jot. Ci kër ku ñuy wax Sëriñ Samba Soxna ca quartier Coxna ca Louga. Fa la sëriñ bi jullee suba. Ba mu jullee suba ba noppi, ba mu jullee suba ba noppi, waa Njàmbur gépp Dal di dajaloo fab seeni yet ak seeni kuur ak seeni xepp ne xusur ca kër Sëriñ Masamba Soxna. Sëriñ bi ne leen lii nag, ñu ne ko nasaraan bi ku mu mës a yóbbu, waxuma dara, waaye say bokk du ñu gis sax sa bàmmeel, duñ gisati ci yow dara. Ci yow mii nga sun yaakaar ne ci yow, sa tuutaay bi, sa maandu gi, sa baax gi, tubaab bi wala nga nar a wuy ji nii Ndar, tubaab bi xajul ci nun sax, waaye danoo bëgg a faatu ndax nu bokk ak ña faatu woon ca Badar. Ndax adduna amul solo, nu jaay sun bakkan ngir yow mii, ñu rey nu ba nu jeex, nu soog a dem. Sëriñ bi ne leen jërë ngeen jëf. Am na mag mu ne sax sëriñ bi nee na soo fas Njaambur, ku ñu fa rob, pas-pasu waa Njaambur googee rek moo lay yërëm, moo ko robi Tuubaa ñoo yem. Nee na sama liggéey it yowmal xiyaam Njaambur ciy jëkk a mos ndax seen pas-pas boobu. Loolu maga ma ko nettali. Dégg nga? Ba nga xamee ne yoor yoor jot na, sëriñ bi nee na fa la julli suba, nekk di liggéey ak tagg ba tisbaar jot, ma julli tisbaar. Ba mu jullee tisbaar nag la sëriñ bi wax ne wa ruuxtu xalilan, diggante tisbaar googu ak takkusaan, li mu bind de lay nettali, ne wa ruuxtu xalilan, ma ne naa fi noppalu tuut, ndax moom du noppalu. Ndax wax na ne naw mii ibadatu rabbin la sharika lahu, xalbi yu dabbiru ayan torisul ikama, ca xasaayit gee ñu tudde almim ya, muy xasaayit gu gudd. Ne naw mi, bu ma gëmmee sa bët yi mel ne kuy nelaw. Naw mi ibadatu rabbin, maa ngi jaamu sa borom jaamu goo xam ne dara, dara, dara mësu naa mel. La sharika lahu, mësuma ko bokkaaleeg dara. Bu ko dee boo bi ma gëmmee saay bët, xal bi yu dabbiru ayan, xol baa nga dale Baqara ba Naasi di teqantal aaya yi, li ko tax a wàcc ak li mu jublu, taawil yeeg lépp, torisul ikama. Kon kooka ne diggante boobu ba ma ci ne nag, borom Ndar dal di gëdd gaañi, ñu ne commandant Louga ñëw na Louga de, mu ne na dal di ñëw na mu gën a gaawee. Dégg nga, ñu dal di koy fekk foofu nga xam ne nee na maa nga fa toog nag, war ruxtu fii may noppalu, xubaylal asri, la jiitu takkusaan, ba'da salaati sori, gannaaw ba ma jullee tisbaar ba noppi. Gaañe ñëw dal ko fay fekk rek ne ko ayca. Mu ne leen damay waajal takkusaan, ñu ne ko doo ko fi jullee, saxaar ga yow rek a tee mu dem. Ñu dal di koy pamte pamte mu jiitoog jëmmam jë. Ñu dal di koy jiital salaatu soxri gannaaw, ba'da salaatu soxri, gannaaw ba mu jullee tisbaar, xubaylal fajiri, la jiitu takkusaan. Su mar taxaltu inda safinati, mu dal di ñëw nag fa gaal ga. Inda safinatul bari, fa saxaar ga fi Louga. Boo demee gaarub Louga ca sowu, boo ko jéggee da nga gis jullikaayu sëriñ bi. Ñu dal di, dégg nga, ba mu ñëwee gaaru Louga fekk ñu liital ko ne ko ay ca, mu ne déet, du dem te julliwul takkusaan. Jullikaay baa nga fa, wax nañ ma ne léegi tabax nañ ko sax. Boo jéggee ray ba ca sowu rek, ca yoonu wa nga xam ne Jili Mbay jëm na ko, mu jëm gara Louga, ca kër waajuram wu tedd wa sëriñ Mat Saxir. Ca sëriñ bi ne du Mat Saxir, def leen ko Modou Kabir, ndax kenn gënu ko mag ci taggkati Rasulullah yi. Bàyyi Sàmbay mu baax ma. Yal na sa borom dolli leeram. Sëriñ bi nee na, wa sallaytu, ma julli salaatul asri, julli takkusaan, inda safinati, ca gaalug jéeri ga ñu di ko wax saxaar. Ba sëriñ, dañoo fay machine ba. Ba sëriñ bi jullee ba noppi, yaakaar naa ne kat sëriñ bi làmb ji ak nasaraan yi, nasaraan yee koy topp rek. Waaye ba mu ñëwee, ñu fab bagage ya ca Louga jiital ko. Mu fekk mi ngi waajal takkusaan, julleegul takkusaan. Ba mu ñëwee ñu ne ko yow la saxaar gi nekk. Mu jub saxaar ga, ñu dal di liit, defe ne day dugg saxaar ga déqi. Mu jéggeeg tànkam yey niru doom aadama, dem def ñeenti rakka yoo xam ne rakkaay nawaafil la yu gudd. Sëlmal. Ngerum Yilimaan Malik mi nag, xalima ak Xaadimul Mustafa da cee daw. Neen la salaata, déet julli, baxdal suxri, gannaaw, baxdal asri, gannaaw takkusaan, illal maxribi, fekk timis wi yut. La salaata, déet julli, baxdal asri, xablal maxribi. Diggante ci lu leer daal, takkusaan ak timis ak julli amu fi ci ngerum Yilimaan Malik. Sëriñ bi nag julli na ñeenti rakkaa yu gudd, soog a julli ñeenti rakkaa yi takkusaan. Lépp dañoo fay machine gaal gi. Ba mu noppee nag, mu dal di jóg ak tànkam yu tedd ya, dal di dugg ca gaal ga. Wa rakki ba mu dal di war nag safinatal bari, saxaar ga, illa Ndar, ñu wuti Ndar. Wa fi salika yaqulu, waxtu woowu muy duggee nag teg tànkam la gaal ga dal di sabba, mu di ko dégg. Sëriñ benn subhaana, gaal gi moo dal di wax ne maa ngi tudd sellug man ka nga xam ne maha moo boole Moo ànd ak man fil bari ci suuf su wow si wal bari ak géej gi. Fii ma jëm muy suuf su wow si, saxaar gi nar maa yóbbu ci géej gi, Yàlla laa fi bàyyi, Yàlla laa dal ci saxaar gi, Yàlla lay fekki ci géej gi. Ajaral jawaar ya, ndax cër yu daw yëpp Yàllaa ko daw, lu yëngu moo ko yëngal. Wa jàmmaa ko lan lépp sun borom boole na ko. Subaana man lii, subaana man lii jaada bi safina, tudd naa sellu ko nga xam ne jaada tabe na lii ñel ma man Xaadimul Mustafa bi safina ca gaal ga, ca saxaar ga. Fi xidmati yi. Mu ne ma da ngay liggéeyali rek sa liggéey bi li saahibil madina borom njënd yi. Waaye nii nga demee ngay dikkee, ca boo dikkee kenn duutu mel na yow. Fa makku sa sëriñ bi nee na ba mu wàccee teen jigéen, gaaru teen jigéen, foofa it fa la làmb ja naroon a leere. Ndax ba mu wàccee timis ji bëgg a jot, da leen ne xeetu Rasulullah xeeñ na ma, ku ko fi gën a jege? Ñu ne kër Ahmed Khoureysin. Am na sërif bu ñuy wax Ahmed Khoureysin, sëriñ bi ne foofa lay jullee ji timis. Ñu daal di koy télégramme borom Ndar ne ko mi ngi nii ci gaar bi de, waaye ne kër Ahmed Khoureysin lay fanaan, du la wuy si bu suba. Loolee buñ ko noon doo dem kër Ahmed Khoureysin it, fa la làmb ja yem, ndax lu Badara ngi ànd ak ñoom ca moom rek la ñuy déglu.
Wallaay ndeysaan.
Waaye conseil ya, yaa yow mi jàng tubaab, xaw ma ñay xelal borom Ndar, dañ ko ne gannaaw ñëw na Ndar rek, lu yoon wi diib diib day agsi. Dafa dëgër bopp nag, waaye yow xam nga ne kenn ñemewu la. Bul gaawtu, bàyyi ko mu fanaan foofa rek, bu subaa ñu jëli ko. Dégg nga, sëriñ bi nag ne luñ wax rek Rabbul Izzati dal ma koy nettali. Sëriñ bi ne sax naa ca Ndar baqiyata safar. Coow li bari na lool, waaye bu déglu leen mbind mi bu baax, yéen mi koy déglu. Sëriñ bi nee na Ndar sax naa fa baqiyata safar, la des ci safar. Xam nga 18 fan dib gaawu la jóge Mbakke Bari, jaar Jeewal, fanaan fa bët set di dibéer di 19 fan. Mu yendu Kokki, fanaan si Louga, bët set di altine di 20 fan. Altine ca takkusaan la gonte Louga, dugg saxaar, fanaan si Ndar muy 20 fan. Kon nag bu nee la des ca safar, xam nga ne kon 10 fan a cay des ba 9 fan. Mu ak weeru gàmmo, mu ne ak weeru gàmmo illa yawmayni, weeru gàmmo it 2 fan la manqué. Soo leen boolee lépp 38 bis sëriñ bi am na ko Ndar. Dégg nga? Loolu la am Ndar. Nee na am naa fa la des ci safar ak weeru gàmmo wu manqué 2 fan. Ba nga xamee ne nekk na fa nag war rakki ba Ndar nag ca la làmb ja xewe, ndax ba mu ne foofee kër Ahmed Khoureysin fa la fanaan. Bët set ñu wax ko borom Ndar, borom Ndar dal di yónnee ci moom, ñu dal di escorter sëriñ bi, dal koy jël si kër Ahmed Khoureysin. Ba mu jubee bureau ba, nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suhuru rasulullahi li xaada lil munna waxat kaana anni kulla suyin yu sasisu. Ne rasulullahi laa jëkk a dajel. Ne ba ma dajeeg moom xamatuma adduna ak àllaaxira, ndax rasulullahi rek lay wut. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma yaakaari lislaam de ci yow la des, ca beneen yoon ne duutu wàcc sama gannaaw. La nubuwwata ba'di. Kon nag nasaraan bi day fay lislaam ci àdduna tukkeegul la bëgg. Yow mii day su fekkee ne taxawoo ni ma ko bëggee, lislaam moom jeex na fii. Nee na ma dal di diibal samay tànk, ndax lu ma yaakaar ci Yàlla mooy sama wasilata bayni wa bayna rabbi, moo dox sama digg ak sama borom, ca moo yor lépp. Dégg nga? Nee ba ma dëddee, ma dajeeg Ababakar, Omar, Ousmane, Aliyu, dama koy tënk rek. Nee ku ci ne nun dey ba mu mettee noo taxawal lislaam, wacc sunum réew, wacc sun alal, wacc sunuy bakkan, jaay lépp ngir Rasulullah. Tey nag yaakaar ji ci yow la des. Nee gaaña maa nga gis borom Ndar ña ko wër. Ñu ne ko daa ragal la accident, waaye teeyal rek, gis nga ko de, lay da doon dar bopp, waaye doo moroomum kenn. Ne ña nga tàmbalee damu, ne tax ba ma jubee borom Ndar, booba xamatuma fu ma ne ngir leeri sa borom yi. Ba ma ñëwee ca bureau ba, nee na lisaanu al dal may dee Jibril alayhi salaam ne ma sa borom ne nga julli fi ñaari rakka. Ndax seytaane bég na mbég moo xam ne sa Xaadimul Mustafa ne boo seytaane nga ree ba nawaajis, nawaajis mooy ay dégéj, ne ma nga nga ba mënatul a ngem ngir bég. Dégg nga, ne mooy dégéj. Nee na xol yaa ngay damu ba tubaab baa ngi toog ci toogu boo xam ne day war a ngi ko fetal yi wër ko, bu tàllalee baaraam bi 70 fetal lay tàkkandoo. Waaye ne ba ma jubee bureau ba, Jibril ne ma sa borom ne nga julli fi ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi Fatiha ak Baqara. Baqara mooy limub nattu bi, 200 aaya la ak 85. Ca 200 aaya yi ak 85, soo ko defoon ba mu 200 aaya yi wii, 200 nattu yi wii ak 80 nattu ak juróomi nattu yi, juróomi nattu yi nga def ñeent, benn bi bu doon 10 nga def juróom-ñeent yi, soo nee i baa nga wokkutu baa nga yëg mettit wi, sun borom nii na la liggéey ba da ngay tàmbali. Nee na ba ma bëggoon nag sa borom ne ma da ngay jullee Kaamil bi da ngay jullee rakka bu njëkk bi Baqara ba bi rabbi ahadan muy jeelub kafi. Bi ci des nga jullee ko suratu Maryama ba ci minal jinnati wan nas. Waaye nag gannaaw daf maa digal ne naa def ñaari rakka yi Baqara ak Ali Imran. Baqara 200 aaya la ak 80 aaya ak 5. Ali Imran 200 aaya la, muy 400 aaya ak 85. Sëriñ bi taxaw na ko bureau borom Ndar. Daa mujj ñu ne borom Ndar teeyal rek, lu julli gi yàgg-yàgg dana sëlmal. Lii lépp ay pexe la, bëgg nga dal ci kawam rek, waaye bu ko def, teeyal rek. Na nga ko jàpp fii ba mu salit ba xam ne ñi ko jiitu woon kenn du ci moromum kenn. Am na ku ne nag sëriñ bi day, ñi naan 80 sëriñ ak ñett ne moo dañoo juum, ci taalibe laa ko déggee, ne dañoo waroon de 80 nit ñu jàng ak ñett, sëriñ bi ñeenteel leen moom di kilifa ak lislaam. Waaye 80 nit ak ñett yu jàng ñoom la tubaab bi jëkk a woo. Xam nga tubaab bi tëbul tëb jàpp sëriñ bi, wax naa ko miraaran. Tubaab du def noonu, ahlu kitaab lan, lu ne dañ koy teg ci yoon. Laaj na lislaam, laaj sëriñ si par benn, génne wu ma ci kenn nag, génne wu ma ci kenn. Du sa maam man mi di wax, du maami keneen. Mboolem ñu fi sëriñ bi dajeel ceñ naan fer nañ ijji, jeel nañu, ñu ngi taxawoo lislaam. Sa tubaab bi woon na la ba mu yóbbu agent secret ci yow, nga wax sa xalaat, mu bind ko yót ko tubaab bi. Dégg nga, ñépp maase nañ ne li muy def gisuñu ko ci alxuraan, gisuñu ko ci hadiis. Dafa bëgg a dajale mbooloo képp dal ci sa kaw, ni ko moroomam yi ko fi jiitu woon dale. Waaye loolu ne ko la tax mu tëb nag jàppi sëriñ bi gannaaw ba ko Yàlla dogalee ca Xaddiim. Sëriñ see ko joxu yoon, nde tubaab bi kat tëbul rek jàppi sëriñ bi.
Déedéet.
Sëriñ bi nag ba mu jubee bureau ba, ñu wax ko loolu, mu dal di kabbar julli ñaari rakka yooyu, ne jàng naa ko jàngin wow ku dul Yàlla mi wàcc alxuraan ak rasulullahi mi alxuraan wàcc ci moom ak Jibril alayhi salaam mi doon sar rasulullahi alxuraan, nee na mu xamee woo ko noona. Ba mu sëlmal, sun borom ne ko wub nga làmb ji. Ba mu sëlmalee ne lu ngeen may doyee, ñu daal ko ne alxuraan mii day danoo bëgg nga wax ne gént rek la, rasulullahi mii danoo bëgg it nga wax ne dub yonnen. Diine ngi yem ci Isa. Isa dong moo fi yor diine, ndax Isa, Rasulullah bi muy juddu fekk na Isa am fi 5 siècle ak 6 siècle yi daal di 600 at yu manqué fanweer, 500 siècle ak 70 la Isa am, Rasulullah soog a feeñ. Kon diine Isa yàgg na fi lool. Dégg nga, ñu ne ko diine rek, diine Isa rek a fi ne, ba leneen, waaye leneen li ngay def lépp caaxaan la. Sëriñ bi nag dal di ñu dal koy signé loo. Loolu buñ ko jaxee sax géej gi, sëriñ bi ne leen seen xalima yi di bind fen rek duma ko lal, ndax innamal musrikoona najasun. Paquetu stylo bu mësta daw nga xam ne ña ko liggéey lañ ñëw. Lool nag taalibe yee ma ko nettali, bokkul ci lii ma tiim. Ñu ne sëriñ bi dane Cheikh Ibra Fall sang ko, ndax janaba des koy sangu ca musrikoona lu mu laal sobe la. Cheikh Ibra Fall fabuk satala, nañ ko waxee sax du ma ko wax ci rajo. Cheikh Ibra Fall fabuk satala xembali ko paquetu xalima boobe ba mu daj, mu soog ko ŋàbb jox sëriñ bi. Sëriñ bi dal di fay signé qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Dal di ne tubaab bi, maag yow dañ noo bokk digal, Rabbul isati jalla jalaaluhu moom rek mooy buur. Dangaa amee jëy boo xam ne nag sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Bala ngaa tàggoog sa jëy bii da nga dajeeg Rabbul isati xam ne mooy buur. Daf noo boole digal, nga dib jaam, ma dib jaam, mu boole nu bind, boole nu digal, Rasulullah tax mu bind nu. Yow nag lànk nga, bëgg ne ma da ngay bañ topp si ma, may itam du ma ko def. Loo mën nag na nga ko def. Tubaab bi nag ne ko, lañ waxoon ca Rasulullah, ñu daal di ne is yamkuru bika lasina kafaru li yusbituka aw yuqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Loolu la sëriñ bi bind ne moom la ko Jibril wax. Ñu daal di gis conseiller lu mat 5 fan di dem ak a ñëw bàyyi sëriñ bi. 5 fan yooyu ñii ne nañ ko dal di tëj kaso, nañ ko dal di tëj ci benn néeg, du lekk du naan. Bu ko defee dana faatu, ñu suul ko ca Kajoor, du ko yëg. Ñu ne déet, buñ ko tëjee ci benn Kajoor bari nay pexe, daañu ñëw xam fañ ko def wala leneen. Ñu ne kon nañ ko génne, nañ ko génne réew mi. Ñu ne déedéet. Ñu ne kon nañ ko rey, nañ ko rey reyu njéeméer rek, nañ ko rey baa ñu tënk ko fi benn barab baa ñu génne ko. Bi xiili xaala ya bare ñu sottente sottente, ñu ne buñ ko rey, ndax buñ ko reyee Kajoor gépp day dal di fax, àttana dal ci sunu kaw muy coono, ba daa tubaab bi xajul ci kenn, waaye daañu fi yàq lu bari. Suñu ko tënkee fi benn barab it day indi coono, kon nag nañ ko génne. Ñu dal di maasi ci génne gi. Boobu tàng nag la beneen borom Ndar ñu télégramme ne 15 fan lay ñëw.
Duudu Njaay Mabéy ak Duudu Sekk bun Muxtaar, Moodu Njaay Mabéy ak Duudu Sekk bun Muxtaar ñoo doon ñaari interprète yi. Ni ñu mëne alxuraan li ni la ñu jelle téere yi tubaab yi. Bu tubaab bi làkkee tubaab, ñoo koy wax sëñ bi, bu sëñ bi tontoo ñu wax ko tubaab bi.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga, Duudu Sekk bun Muxtaar moom mi ñëw fekk sëriñ bi taalif. Dégg nga, mu naan keroog ba muy taalif xasida ak asiiru, ndawal borom Ndar woo ko mbër mi muuru. Ca mu ba mu nee Ndar itam lañ ko wax ne sëriñ Basiiru gane na, nañ ko tudde Muhammadal Basiir. Mu ñu dal koy tudde Muhammadul Basiir. Ca guddi nag Duudu Sekk bun Muxtaar ñëw fekk sëriñ bi ngi ta la ay sondel la yor di ko xalima gi daw muy taalif asiiru. Duudu Sekk bun Muxtaar dal di jooy jooy yu metti. Sëriñ bi ne ko: "Maa yóbbu kii ka, lan ngay jooy?" Mu ne ko: "Mbàkke, dama tiit jàq, waaye damaa gis benn boo xam ne bii boo dégloo sama ndigal, Yàlla mën naa sotti ndox ci mbir mi, ndax tubaab bi télégramme nañ ne 15 fan la fi ne, 15 fan yi nag duutu wel benn àtte. Fal nañ beneen borom Ndar ca Faras, mi ngi ñëw. Ma bëgg nga bàyyi ma ci sama xalaati bopp, ma bind ba àggal, nga signé fii rek, bind fi Cheikh Ahmadou Bamba rek. Bu ko dee danaa dox lii, dañ lay bàyyi fii rek nga ne ci sa sago di liggéeyal sa borom. Bu borom Ndar bee toogee ba installé nag, yow la ñuy jëkk a woo. Man da nga fekk ma soppi wax ji ba moom bu la bàyyiwul it da lay bàyyi fi, waaye du la teg benn fitna." Sëriñ bi ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Sama xol bi dalaa bëgg yërëm la, ndax lii ma gis borom Ndar bi bind ko ci yow, defar ko, nga xam ne da ko mën, dogal na ko ba noppi, dafa amatul sañ-sañu wéel ko. Ca bu ko fi baa ba borom Ndar bi wéel, loolu lay wéel. Loolu laa xam ne àttanoo ko." Sëriñ bi ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Sama xol a ci jeex rek, ndax tubaab bi daa xajul ci kenn." Mu ne ko: "Duudu Sekk." Mu ne ko: "Mbakke." Ba muy ñetti yoon. Mu ne ko: "Mboolem këri safara yi, kër gu ne am nga ca kër goo xam ne wasiha dunya salaasa maratin, yetti àdduna xaj na ca, ca day mel ne dara demu ci ci safara." Mu tiit, mu ne ko: "Mosoo atte benn atte bu tubaab bi lu mu atte topp nga ko ca, ca tubaab bi mësta atte lu neex Yàlla, mësta atte lu neex yonent bi, mësta atte dëgg. Looloo moo taxoon nga faatuwula tee nga dugg sawar. Yërëm gii nga ma yërëm nag, ca bu ma tubaab bi doon rey du la wàññi dara, su may tëj du ma wàññi, waaye am nga ci xolu yërmande. Sa borom xamal na ma ne buddi na sa gétti sawara yooyu yëpp, faatuwula tee nga dugg àjjana. Lim la doon topp ci bàkkaar lépp bàyyi na ko, te yàgg liir bu juddoo yam." Duudu Sekk ni: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Mu ne ko: "Layin sakartum la sidannakum, boole naa ci sa ndey ak sa baay." Dégg nga Moussa Ka ne keroog la Bamba rammu Duudu Sekk ak yaari way juram ya, bul ko sikk.
Ndeysaan.
Woo sëñ Modou Njaay maa béy cim taax, sëriñ bi ne ko: "Dama bëgg nga dex ma fii seere. Maa ngi xëy bu subaa ci bureau borom Ndar lañ ma woo ci 9 waxtu. Waaye damay dem ci géej gi, waaye damay liggéeyali sa borom. Yow mii laa def seede, danaa la fekkaat ci Ndar gi, bopp du la metti, doo fi si buru." Dégg nga?
Ndeysaan.
Ba sëriñ bi jubee bureau ba nag, ba mu sëlmalee la daldi ne: "Wax nañ ma ne woon na fii sëriñ Issa Diène ak sëriñ Mat Jaw Paxa." Ne sëñ Mat Jaw Paxa: "Yow mi nga xam ne yaa sut ci réew mi, noo firee sajajtu?" Sëñ Mat Jaw Paxa ne ko: "Xaw ma ko." Mu ne sëñ Issa Diène: "Yow nag?" Mu ne ko: "Xaw ma ko." Mu ne leen: "Sajajtu xaacu lay firi." Mën naa leen a misaal nag, ndax Kajoor la fa xew ak Njàmbur, buñ baree dugub lool, wii tund dañuy yafal seen mbër, sëriñ bay wax wee tund yafal seen mbër. Ndax fii mu toog ci jàkkaam ji nga xam ne 15 at fi lay jullee, bis bu ne juróomi julli, ganale fi yonent bi 15 fan. Bis bu ne dim at mu nekk fi 15 at. Moom la sëriñ Mamadou Muxtaar mu baax mii di xalifaam. Mujj ci doomam Mbàkke, yal na fi toog toogaayu magam yi mu wutu yëpp, toogaayu baayam bu tedd ba, toogaayu maamam, yal na fi toog liggéey, liggéey, liggéey ba day sàkkoo dem.
Amiin.
Mooy yeesalaat kër gi, yal nay mbiram yees, ca ku ci def sa dërëm sa lépp dana yees.
Amiin.
Dégg nga? Sëriñ bi, sëñ Mat Jaw Paxa ne ko: "Xaw ma ko." Mu ne ko: "Ba ma dee bureau borom Ndar, julli fa ñaari rakka, signé fa, nga xam ne kaada tumitu, fekk naa lislaam ñu tër ko ba mu mel ne gàtt boo xam ne woñ nañ baat bi, loolu wolof di wax ñaddu, nga xam ne yaari sëddi di ñu war a dog teeg na." Mu geesu gannaawam, waa ji ne ko: "Maa ngi daas paaka bi." Ne foofa laa fekk lislaam toll ko fa Ndar, maa dagg buum yëpp mu jóg.
Ne Rasulullah bég fa mbég moo xam ne nag sëriñ bi ne yaari mbër yooyu nag suñ dajee di bëre di bëre ba bésu genn bés ñun ñu jàpp bis takkusaan jot, ñee gemb seen mbër, ñee gemb seen mbër. Ñu daje ca diggante ñaari dëkk ya. Mbër mi ñu yaari mbër yi léewtoo, menn mbër mi ñàggi, ñàggi la wax. Mag mi ma nettali ne maa ngi toog ne sëriñ bi ne menn mbër mi ñàggi moroom ma ba ca kaw. Mu yoor ko fi suuf, mbër ma defeenu mu sixéer ko. Yëkkatiyaat yaari loxoom jëmee ko kaw, lu muy wax? Nee ñu sëñ Issa Diène jóg, dal di bàkku dóor ñaari këdd fi suuf ba ñett, ne ko Mbàkke curr lay wax. Sëriñ bi ne ko sajajtu ladda lax daa yi xablu mujaahidan uxaatibu man anil ida kaana yat la so. Xaacu naa fa bureau borom Ndar ba, fa laa wube lamb ji ca duggaguma ci géew bi. Ndax lu borom Ndar wax ma weddi, ndax lu borom Ndar wax fekk na lisaanaal ne ma loolu du dëgg. Lu ma wax borom Ndar, borom Ndar weddi loolu. Nee naa borom Ndar nag signé ne ko li ma lay bëgg a def du ma ko def ci réew mi, ne bon danaa yàq yàqaale réew mi, dama lay yóbbu foo xam ne yow dong man dong. Bu boobaa lu ma la sant da nga ko def, lu ma la tere da nga ko ba, ndax man xajuma ci yow. Sëriñ bi ne ko man du ma werante, waaye fexeel ba yóbbu ma fu Yàlla nekkut. Waaye foo ma yóbbu ci Yàlla nekk fa, Yàllaa nu boole digal ma nangu nga bañ, Yàlla boole nu tere ma gàntu nga nangu, Yàlla du seetaan nga jëm ci man dara. Loo jëm ci man Yàlla seetaan ko nag am nga ca ndigal. Waaye fexeel ba yóbbu ma fu Yàlla nekkul. Loolu nag a të tubaab bi. Ba sëriñ bi duggee ca gaal ga ba ñu dem romb Conakry, benn jàngkatu tubaab moo ma wax ne boo demee archive dañ ko dul génne nde tubaab bi lim xam ci sëñ bi bu ci génnee lenn nëbb na ci ay junniy milliards.
Ndeysaan.
Ne ba fa mu doon taxaw di julli ak ndettal suuf la, 70 kilomètre la ak ñaar. Kooku nag jànguma ko man, jàngkatu tubaab moo ma ko nettali. Waaye sëriñ bi ne bañ demee ba ca digg géej ga may waajal tisbaar, benn tubaab yi dal di gisee nag ne Ndar kat signé woon na fa ne du tooñ boroomam, du tooñ moroomam. Ca ndun gaal gi noo ko moom dañ nuy fay. Nan ko aaye bum ci julli. Tubaab bi ñëw fekk sëriñ bi, dégg nga, Moussa Ka naan keroog muy jàpp di waaj a julli tisbaar, madam bu sew romb fa dal di koy laal, sëriñ bi fasaat njàpp ma. Di ko waajal, di ko waajal ba nga xam ne julli tisbaar gaa ngi bëgg a sori. Mu bàyyi tisbaar gi ba ci muxtaar mu mujj mi. Ñu ñëw nag ne ko jaxaran, gaal gi moom doo ci julli. Ci yaa signé woon fa Ndar ne doo tooñ sa morom. Ca gaal gi nun xamunu Yàlla, xamunu yonnen ba, xamunu alxuraan. Sun yoon ci loolu, mayunu la nag nga julli ci. Soo ci jullee nag, yi tooñ nga nu. Ca sëriñ bi bu julli wuli tooñ na boromam. Ca nee na ardullah waasiatan fa iyyaaya fa'buduuni, géej gi ak suuf si ak gaal gi, sa borom moom lépp. Lépp sa borom ma ko moom. Ca sa borom moo ne bu waxtu jotee na ngeen julli, lu ngeen jàpp ba leen ko ci julli. Kon nag ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ku ne war ngaa fonk julli, ndax bañ ko bëggee faatloo waxtu, sëriñ bi wax na mag ñi fii ne leen ba may dem ca géej ga xaw ma ci géej gi dara, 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 dara. Bàyyi naa sa borom ak sa bopp nag, lu sa borom dogal rek daje na ak sama ngërëm. Waaye nag danaa ko fekki ci géej gi defal ko li mu santaane. Ndax nee na Kajoor gi laa juddoo, wante nag sama Yàlla baaxee na ma ba mosuma gisub déeg. Sama tànk bi, sama waq wi bu mosaa tooy damaa jàpp.
Ndeysaan.
Waaye bañ ko tanjamalee ne ko doo fi julli ca tisbaar tuuta des, ndax tisbaar ak tokkusaan seen daroori yi dem na ba jant bi bëgg a so. Waaye gëm Yàlla ak sëñ bi nag, géej gi ragal a julli ci géej gi tax mu yeexe tisbaar, moo tax ma ne leen ko def sëñ bi morom jarabul sa bopp rek. Ca nag dañuy masla, waaye sëriñ bi moo ne man sàkk salika fal yu jari bi, wa man yu jari baabu taqaru bi. Fi mu ne de ku nag waxuma la tubaab bi léegi si ñu ñëw la fi ne salaamaaleykum waaleykum salaam, waaye ku commissaire woo rek da nga faat waxtu. Waxuma la préfet, waxuma la gouverneur, waxuma la, waaye ku préfet woo fi mu ne rek fekk noppiwul ci yow da nga faat waxtu. Senghor mi bi mu fi ne ñi mu daari wi ñool ñëpp, Sëriñ Abdou Lahad rek a fa mas a dem takkusaan jot, Gaynde Fatma xool ko, ñu dem ñu kàbbaral ko fa, maa ngi ko wax ca kaw. Keroog mu cay dem dañoo werante fii ñu ne duñ fa julli takkusaan, ma ne leen sëñ Cheikh Mbacke de fu ko takkusaan fekk dana julli. Wante ba takkusaan jotee, sëñ Cheikh xool ko génne montar bi, dafa dal di jóg. Sëñ Abdou Lahad boot loxo ya jiitu, sëñ Cheikh a ko ubbil wata ba ñu dem ba ca, mu dem ba ca persida soosu yaatu la mu kabar fa takkusaan. Ma ne leen sa Xaadimul Moustapha jëkk a julli ca bureau borom Ndar, kon nag kenn mënu fee faatloo doomi Sëriñ Touba waxtu.
Déedéet, déedéet.
Sëriñ bi nee na ba ma taxawee ca poqateelu gaal ga dañ ne day xaru, tubaab yee ko wax, maa ngi koy, ma xalaat ko, mag ñi la ko wax fii ne maa ngi gis seeni xol, ndax maa ngi gis seeni xol. Nee na ñu ne day xaru. Nee ñu ne dafa xam ne boo gàcce gi mu nar a def kat, ndax bu julliwul ñu yóbbu yu nangam nangam. Nee ma dal di bokk der bi, wax na mag ñi ne leen ca bopp Muxaddimaat, Dafa waat: wa sixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afwi ma al Mustafa wallahu li muxlidun safi. Ba may dem ca géej ga, billaahi la wax, billaahi wallaahi taalaahi, waaw gi la wax. Wallaahi waat naa ci sama borom ne xaw ma damay nuur, xaw ma damay faatu, xaw ma dara, waaye sixtu dëgërloo naa bi rabbil arsi ka moom borom ars. Sil joodi mooy borom tabe ga, wal afwi. Ku mu may nga dootoo soxla dara, comme jàmmal kenn mënatu laa nil fitna. Maal Moustapha nag ma def xalilullahi, ma def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama yóbbal. Waaye ba ma demee damaa fekk géej ga ne nem. Dégg nga? Bu kabaree, jëbi taq suuf, bakkan bi taq suuf, jëbi niru jëwu doomu aadama, ndax moo ne mësuma def lu doomu aadama man, mësuma wax lu doomu aadama xam, bon moo génne doomam ci boppam ci doomu aadama yi. Ba mu sëlmalee, walaaw yaddo ila daari salaam, Jibril ñëw ne ko sa borom ne lim la daaloon lépp mat na, jaratul ngay àggale, ñibbil. Mu ne ko déet, gannaaw signé nañ ba noppi, maa ngi koy ñaan digal na bàyyi ma dem rek. Waaye nee na def naa fa yett yooyu, bu dul loolu niru na ko. Nee na mag ñi mu doon waxtaanal fii, bokk sa gama bokk sa der ba taxaw ci poqteelu gaal gi, géej gi fuur, ma tëb cëppeelu ca géej googee, ne bu dul ragal Yàlla it niru na ko. Ne ba may julli ca géej googee, duus yi fuur, ne sama jëbeeg bakkanam bi suuf si raxasu ko, der bi féey. Ne bu dul xar baaxit niru na ko. Am ndigal ga maam daal fay ne meng wacc leen ak seen gaal del si Daaru Salaam, ahlu Badar escorté ma ca duutuñu man ci man dara, dellu gaa dellu su dul ngorit niru na ko. Ba nit ñi nag am na ñuy wax daan ba mu cëppeeloo der bi dafa ànd ak gaal gi di daw, daan sëriñ bi dane sir ma safinati, am na ñu bari ñu ko bind. Waaye man mag moo ma neen maa nangoo ci gémmiñug sëriñ bi mu ne ba ma ne allahu akbar, cëppeelu ca der ba ca digg géej ga, aj sama loxo yi ba mu tolloog sama nopp yi, ma ne allahu akbar, ne nguurug sama borom gi daa taxaw. Aras ak kursi yu dara dane nemm, mel ne rajo buy daw ñu contact ko. Nee na ba ma julli ba sëlmal. Dégg nga? Ba mu ne leen, mu ne sëñ Mat Jaw Paxa nag noonu laa def fa lambi borom Ndar ja, wum naa lamb ji ci demaguma. Kon sajajtu la dala daahi xablu mu jaidan uxaatibu man ani li daakaana yat la su borom Ndar nag daal di gisee ñu ne kon nañ ko yóbbu. Sëriñ bi nee na nag sar naa fa, sax naa fa Ndar weeru la des ca safar muy 10 fan ba 9, ak gàmmo wi di fanweeri bis yu manqué 2, kon gàmmo wi 20 fan la ak 8 wala 27. Muy bisu alxames nag ca lañ ko dugal saxaar. Ne nañ ko yóbbu nag Ndakaaru, dugal ko bato mu dem ci géej gi. Dégg nga? Rabbi wula wal illaa yow may ni war rakki ba min Ndar. Ware naa fa Ndar nag yowmal xamiisi, bisu alxames. Safinatal bari muy saxaar gi. Wa baata ma fanaani laylatal jumaati, guddig ajjuma fi Ndakaaru. Dégg nga? Waqaxa saxaar gi mi nga xëyee Ndar, waaye saxaar gi boo këriñ koy xam. Muy wattu ci raay bi ca sëriñ bi dafa woor booba, ne boo dama woor. Muy wattu ci raay bi, di wattu ci raay bi ba jant so mu àgg Ndakaaru. Ba mu àggee Ndakaaru, ndeke bi saxaar gi déqee la ki ne fi Ndar télégramme ka ko neel fa Ndakaaru, boo Ndara yilif Ndakaaru. Ñu dal di waajal sëñ bi nii boo xam ne lañ ca def ciy gànnaay ak i pont ak xet gu bon ak xataay, ne bu ñëwee nañ ko ci tëj. Ne booba rek doy na musiba. Sëriñ bi nee na dañ maa yéjji, ndax bi sëriñ bi wàccee nag dal di yor ndox mi di waajal takkusaan, ndax moom am njàpp la mu laasimatul wulloo fu mu toll. Waaye nee na seeli njàpp mësu ko, seeli naan ak seeni njàpp du ci lal dara, fu mu julli dafa yeesalaat. Dégg nga? Ne ba muy waajal timis ji rek, yaari ndaw ñëw ne ko: "Ana marabu?" Mu ne: "Maa ngi." Ñu ne ko: "Kilifa gi daa waaj fee ab néeg, ndax ne Ndar sori na, saxaar gi yéex na ca sonn nga. Ñu waaj foofu néeg ne na nga ci noppalu, bu subaa nag mu soog laa jël si, ñu wax liñ lay doyee." Xam nga loolu mooy yëjji li ñuy wax. Sàmbay mi ci laa dégg mu ne sëriñ bi ba muy dugg ca Sàmbay moom lu mu wax ëpp naa am xawlaani. Ne ba mu tegee tànkam di dugg ca néeg ba, dañ ko doxee gannaaw ñoddi kaala gi. Ne kaala gi boo ab kaamil la teg ci bopp bi, ne dañ ko ñoddi te kaamil ba wadd mu def boppum neen. Sëriñ bi nag nee na mag wax na mag ñi fii ne leen néeg bañ ma defaloon ca Ndakaaru, man ni ma leen ko misaale, mi ngi mel ne mbar ak jaasi ja. Sëriñ bi ne ba mu ca duggee, De rajo Lamp Fall bii ci Touba, dégg naa waaju ci wax ju rafet xam-xam. Ne sëriñ bi ba mu tegee tànkam ca néeg ba, pont yiñ ci samp. Nee na pont ba ko jëkk a jam dafa bënn ba sar. Deret ji wala ngaan. Sëriñ bi nag waxal na boppam ne mboolem na xet ga naqaree ci keneen ni la naqaree ci man, na néeg ba xate ni la mel ci man, ne barak jees yi yañ ca samp na mu mettee ni la mettee ci man. Waaye ba mu ne Allah akbar, moom fu mu dem dafa bëgg a julli ñaari rakka. Dégg nga sëñ Moussa Ka ne la mënta sujjóot ngir tartar, ba mu bëggee sëgg mënta sëgg, ndax néeg bi dañ ko natt ci moom guddaay ak yaatoog lépp. Sun borom ne ko nag ñaari rakkaay Ndar ya may naa na bul sëgg, bul sujjóot, bul def dara, waaye nag na nga tari Fatiha, tari Ali Baqara ba mu jeex 285. Su noppee nga jàng Ali Imran ba mu jeex 200 aaya. Nee ma jàng ko njàng mu diib. Sun borom nag ne ma maa ngi lay déglu, maa wàcce alxuraan, Jibril laa ko jox, Rasulullaay ngi lay déglu, nun ñett noo ngi lay déglu. Su fekkee pont yi la dal wala xet gu naqari gi wala metit wi wala njàqare tax na nga tara dadun ci baasa baat lenn, fa nga jëm doo càgg. Ne jàng naa ca ne boobee yaari saar yooyu, jàng jàngin woo xam ne maa ko jëkk a jàng, maa ko mujj a jàng. Muy Sahrawaani Baqara wa Ali Imran. Ba mu àggee nag, sa borom tijji nee ba. Bañ tijjee nee ba ci suba nag, borom Ndar ñëw, ka fa neel borom Ndar ñëw nag di ko seet si. Fekk na defe nañ ne sëñ bi day sooy ba day ñeppati ko, ndax courant yañ ca nii bi lim tàng tàng, lim xat-xat, dañ ko mas courant. Waaye bañ ko jubee néeg ba amul kenn ku la ko won, jàng ngeen tubaab. Ja ñi ngi dégg sama baat, waaye néeg bañ ko tëjoon fa Ndar, ku mën ne jeexit yaa ngi na ko wax. Sëriñ bi ne ba ñu ñëwee fekkuñu fa dara, dara, dara. Dañ koo fekk ca ndaan foy foy ga rek, mu taxaw ak perkaalam yu weex di julli. Tubaab bi tàllal loxoom ba ko nuyu, sëriñ bi bañ. Mu ne tarjumaan ji, kii ni ma màgge ni daraja, di ko màggal, di ko jox ko sama loxo mu bañ. Sëriñ bi ne ko misli min surafaahi, ku mel ne man bokk ci surga yonent bi, di ko tedd, di ko set, la yusallimu mislu ko fil kilaab. Yellul muy nuyu ku mel ne moom ci kilifa ak dawkat yi. Dégg nga? Waaw, sëñ bi bokkul ak gaañi di.
Déedéet, déedéet, du kenn de.
Bokkuñu de. Dégg nga? Yowmal xamis wa laylatal jumuati fi Ndakaaru waqaxa, tàbbal nañ ma lii ñeel ma. Sëriñ bee wax fi laylatil jumuati, ci guddig àjjuma googee. Fi Ndakaaru, ci Ndakaaru, allati muy guddi ga nga xam ne ab taddaxtu fiiha maa laa ufaariquhu ilal jannati lati wu'idal muttaqun. Gis nga ko nii bu xat boobu ñu ma dugal ak la ma fa liggéey ak nattu ya ma fa fekk, sa borom jox na ma fa loo xam ne duutunu tàggoo mukk ba àjjana ma nga xam ne moom la fi baal ñi ragal Yàlla. Min an fayi leskaar, ngir njëriñi fàttaliku gaa fa fàttaliku sa borom. Ndax ana lamira naka ka yilif, ka doon ka newoon neeloon borom Ndar ca Ndakaaru. Daxaa nii daa yónnee ñu ma woo. Min na daari jëmee ma ci kër googi lëtti ga nga xam ne kuntu bëgg nañ kuntu ma nekk uriidu ñu namm mabita ma fanaan ca. Ñu ne ko ni ma ko waxee rek, bu liggéeyal nañ la néeg bu neex a noppaloo ngir dangaa sonn. Fekk na fiiha listira, ñu ne ma nga noppalu ca néeg boobee. Aw wa adxala ni ñu tàbbal ma nag fi baytin ci néeg boo xam ne laa yudxiloona deesu ca tàbbal fii ca néeg boobee. Man araadoo képp koo xam ne namm nañu la woo ñeel la ci yow raaxa ab nooflaay. Kuñ fa tàbbal rek dañoo bëgg sa fitna dolli ko, waaye kuñ bëgg nga noppalu kenn du la fa dugal. Fa daxaltu fii ma tabbi ca néeg ba inaay sin foofee. Wa uwa néeg ba muslimu néeg bu lëndëm la. Waaye mutawakkilan dama dal di wakkirlu ci ki nga xam ne wax na ne ala man xaala ci ki nga xam ne moo wax ne illaa man salam, kenn mënta def nit lu metti ndare daa koo mettil, kenn mënta lëndëmal dere dama koo lëndëmal. Wa ana man xaadimul Mustafa fi tilka laylati, guddi googe al mubarakati, gis nga ko, guddi gu tiis gu xat googe moom da koo tudde laylatul mubarak. Masloom di guddi gu tiis gu lëndëm gu bari tooñ, asamani musal na ma laawu sunu borom. Taalaa ca kaweem ga bi xadri asamati saatihi, ci doole yi dëgg dëggi jëmmam ja moom sunu borom. Yónneewul moo ma musalal boppam. Min kulli salom, ci képp ku tooñ ak bépp lëndëm. Wa tafixtu nag ma dal di dëgërlu may itam sax usalli di julli ala nabi ci yonent bi al Mustafa kay kuñ segg ka al Muxtaar kay kuñu tànn. Sala yàlla na dolli xéewal wasalama ca musal ali ci yonent bi aleeg ñooñam wa sabig saabam ya alastar ña di ñuñ suturaal. Man sallallahu alayhi wa sallam moom mi mooy ka nga xam ne kafaani fegal nañ ma bii ci darajaam wa bi asaabi ak darajay saabaam ya, labraar ñu baax ña alim yàlla na nekk ci ñoom ridwaanuhu ngërëmal sun borom. Makkaay da jamil siraar pexe mboolem ñu bon ña.
Wa atlu sooratayni, néeg boobee jàng naa fa yaari saar, mubaarakatayni, di yaari saar yu barkeel, almaani atayni, di yaari saar yoo xam ne ñoo ma tereel min naari, ci safaraw àllaaxira, wal aar, ak tàngooru adduna ak rafle. Woowu maa yaari saar yooyu, a sahrawaani, ñaari wurus lañu. Albaqaratu mooy wenn wa, mooy Baqara, 200 aaya ak 85, wa ca tegu mooy Ali Imran di 200 aaya. Man ñooy ña nga xam ne ñoom ñaar kafataani, fegal nañ ma ci seen barke sawi la saari borom caay-caay ya, wa axrajataani, génne nañ ma ci seen barke ca ñaari barke yaari saar yooyu ca néeg boobee. Min salikal baytil maslum, ci baytil muslim, ci néeg bu lëndëm boobee. Gis nga ko nag muy melale néeg bi, al mutanajjisi, di néeg boo xam ne dañ ko sobeel, xab bi sobe ya gën a bon, la gën a bon, saw yaag, xayta yaag, la nëb ak lépp dañ ko def ca néeg ba ba mu fees, ci ko sell ne sëriñ bi. Waaye mucc naa ci bi fadli, ci ngëneelal man ka nga xam ne kaana nekk na lii ñeel ma, moom sunu borom, fi kulli maa, ci lépp loo xam ne yubbi daganal nañ ko lii ñeel ma. Wa fi salikal bayti, boobu néeg nag xultu ca laa waxe. Mboolem liñ ko def nag nee boobu ne isa sakartu, su ma fàttali ko rek. Salikal mabita, fanaan moomee ñu ma ne kaay fanaan fii noppalu. Wa salikal lamir, ak ñooñee ñu yónni woon, wa suboota, ak yu bon ya ñu fa saxal. Ne bu ma ko fàttali ko nag rek, taarat damay dal di mel ne ngelaw rek ne bërit. Dal di fab nag gànnaay yi ma amee rek jëm ci. Waaye ne tar damay dal di mel ne lu naaw ilal jaati ci wàll yëpp. Bi lar maa yi ànd ak samay xeej ak sama gànnaay yi baatin. Nafsi, waaye bu ko dee wala kenn lu fi sabba anil maa yi, bu ko dee nag sabba mu da, wala kenn lu fi nekk, sabba daf may dàkku at nii ci man, maa yi muy sallallahu alayhi wa sallam sama soppaale ba. Ne ma bul topp sa mer, bul topp sa bakkan. Teylul. Yowmal xiyaam kat mboolem ku la bëgg ñii la def bii fitna, ku ne Serigne Touba, ba ñu ne Serigne Touba mu neex ko képp, bu naree dem safara ñu ma fab ci gaañ yi ñu demal ko fa. Kon nag ne loolu laa ko mujje. Mu dal di jëm nag ne inamti daal Moustapha ma salaat sala alayhi man abba nii bi silaat. Tagg wi may tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak julli yi may julli ci ñoom, pay ga ñu ma jox mooy sala, yàlla na xéwal àll yi ka nga xam ne man mooy ka nga xam ne abba nii sopp naa ko bi silaat, xéwal yi muy joxe yépp yiñ may fayee ci tagg wi ak julli gi, kenn mësu ko am ca kenn duutu ko am. Leen xaada ma fara illa yi naasu minal mun naa biin tafal xanaasu. Gis nga ko. An xaada wommat na lii ñeel ma man Serigne Touba fi ma toog. Loolee ñu wommat maa, loolee ñu wommat kat mooy la nga xam ne farada woon ne naasu nit ñi illi yi jëm ca loolee. Nit ñëpp dafa fax wuti loolee fa Yàlla. Yàlla wommat ko nag yut ma minal mun naa ciy xéewal. Xéewal yooyu nag an tafa dàq na jël na bii ca xéewal yooyu xannaasu pexem seytaane. Mat u nabil Mustafa rabbahi ma sixtu min mubaahi. Mat xu tagg wi may tagg nabiyil Mustafa, yonnen buñ solo ba ca segg ko. Rabbaahi bu doon julo, ñiy julo ñëpp sama tona gi ma ci amee adduna ak àllaaxira benn julo mësu ko am. Kuy tagg Rasulullah mësoo ko am ci li ma ko tagg. Yaquudu lool yi ma amee ci rabbaahi ci tona ji ma ci amee. Yaquudu womat na lii ñeel ma maa sixtu lu ma neex rek man Serigne Touba min mu bàyyi ci dagan. Lu ma soob rek sa borom womat na ko yut ma. Yaquudu womat na lii ñeel ma marida yi ànd ak ngërëm ma urid lépp lu ma namm. Waxat ka faa nii fegal na ma ku la seytaanin bépp seytaane marid ku fetteerlu ko. Nee na lu ma namm rek saa borom womat na loolu yut ma. Lu sama xel ne yar rek fekk na saa borom teg ko fi man. Ca fegal na ma it seytaane mu fetteerlu ma. Madu nabi yi xaada li maalam yakun li ahadin xattu wali jaada bi kun. Mat xu tagg wi may tagg nabi yonent bi xaada womat na lii ñeel ma maa loo xam ne lam yakun mësta nekk ca du nekk li ahadin ñeel kenn. Xattu ñëpp ci yem nag. Wajaada tabe na lii ñeel ma bi kun, kun sax sa borom dama ko jox. Lu ma wax man Serigne Touba daje nag kun. Sama làmmiñ wii du wax lu Yàlla attewul ci kun mukk. Man mooy ka nga xam ne sànn ni képp koo xam ne jortu nga ci man mii xayra xadimil Moustapha ne damay def dara lu dul liggéeyal Moustapha, baa nga jortu ne kenn mën naa wootu Moustapha gannaawam jëwriñam ku dul man. Sala yàlla na dolli xéewal àll yi ci yonent man addaahu yonent bi mooy ka nga xam ne jubal nañ ma ci darajaam, wastafa ca sellal nañ ma ci sellam. Sa borom a ko jubal sellal ko, waaye jubal na ma ci daraja yonent bi sellal ma. Ko ku jortu ne danaa def leneen lu dul liggéeyal Moustapha, baa danaa taxaw benn taxawaay bu dul xaadimul Moustapha. Fa xarahoo sannu, kookee dana ko wóor ne njortam war na ko maa la yi ne ànd naa ku ñu rëbb ko muy seytaane. Fal yes tayis noo ngi muslu moom seytaane bi rabbina ci sun borom al mu yii ni ci sun borom miy dimbalee. Xat xultu baytan wa huwa xayru saahidi walaysa man samiyakal masaahidi. Xam nga yi ma soxna yi nettali yëpp bu ko Sëriñ Tuuba bindul woon dañu koy fii lay toog ñu pees ma.
Baa ñu dal ma ne nangam nangam. Sëriñ bi moo ne xat xultu, maa wax man Sëriñ Tuubaa maa wax, baytan maa bind. Wax wa mbind xayru sayidi moo gën ci seede. Wala sa déet man sàmmee ki ne dégg naa bokkul ak ka seede ki teg bët. Mu ngoog. Xanitu billahi anil arbaabi. Maa ngi leen di waxal ne man doyloo naa Yàlla muy sama borom, fu waay mën a nekk, borom ndara dawkat bee laa yemale, borom ndara ko sànq leñ wala yoowu amul yaari laaf laa yemale. Man xanitu billahi, Yàlla rek ay saa borom. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mit anil asbaabi, fu waay mën a yaakaare Yàlla baab yonnen baa daraja baa leneen dem ca, man rasulullahi rek. Salaatu sitta bi madi sitta taatihi batta mati say. Mahat ma batiyal muxtaara sayyidana ubbal maqaaniya wal ubbal maqaaniya wal ubbal maqaaniya wal ahlina wal walada. Ngeen baal ma de, man boo nee ci sëñ bi maag ndox mun a xëyam.
Ndeysaan.
Mahat mabatiyal muxtaara sayyidana ubbal maqaaniya wal ahlina wal walada. Ne bëggoon naay doom, bëggoon naa alal, bëggoon naa lépp, waaye bëgg rasulaay bi mu ne yoxoos dafa far, mahat far na mahabatiya lu ma mës a bëgg. Mahat mahabatiyal muxtaara sayyidana, bëgg rasulullaay far na mbëggeel gu ma mës a bëgg.
Ndeysaan.
Mahat mahabatiyal muxtaara sayyidana ubbal maqaaniya wal ahlina wal walada. Sëriñ bee jëkk a tàllal ne danañ càgg sax ci waxtaan wi, yaddi li muxnin karimin naafin samadin laa li darayima taati min sulaytini. Dégg nga? Sëriñ bi wax na fii ne wa bi Muhammadin anil asbaab bi, rasulullahi sabab yëpp moom laa jàpp, fu ay mën a jàpp dem fa.
Ndeysaan.
Wax na ca Masalik ne fa aysuma taxaf illaa hakat ahad yaxaf ko min xawfika kullu ahad. Boo ragalee Yàlla ci muy dëgg, li Yàlla bind muy lore lépp dafa lay ragal. Moo tax mu ne xanitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Ali yàlla na nekk ci sallallahu alayhi wa sallam afdala salaati, gën ji xéewal, wa salaam ak mucc. Wala léegi ñooñam njaboot ga wa sabeeg saaba ya almusa si salaam ña nga xam ne waxtu rëngi-rëngi wa ca borom tooñ yaag caay-caay yaa boo jaxli nag ñañ àndal ñëpp bëgg fee far lislaam, ñooñu ñoo taxaw jànkoonteeg coono ya. Maddu nabi, tagg wi may tagg Rasulullaay, xaada wa mat na lii ñel ma maalam yoraal kenn lu kenn mësta gis sag lii ca kenn du ci gis sag lii am lënt. Wa fi daari ni àdduna ak àllaaxira yi laa yura sag lii. Li ma tagg wii ñu ma añale ci Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam, àdduna mii ma nekk man Serigne Touba, yoonu Serigne Touba wii ñu tudde muriidu laa, ba ba ñuy taxañ asamaan lalli suuf, ba ba ñuy rësal asamaan lalli suuf ak li ci diggante bi, dara du fi ne lu nguurug sunu borom. Sëriñ bi ne yoon wi day màgg rek, bis bu ne dana andi dara jooj joo xam ne day man suuxal démb. Àllaaxira it noonu lay mel. Madu nabil man u nabi xaada lii maalam yura. Dana womat jëmee ci man loo xam ne deesu ci gis mukk sag lii am lënt. Wa fi daari ni ci àdduna ak àllaaxira laa yura sag lii, kenn du ci gis am lënt. Lil Mustafa wajjahtu indal musbidi. Géej gi daal labal nit ñi ba ma jàkkaarloog moom, ñu bëgg ko ci dugal géej gi fuur duus yi, duus yi dóorante. Ne wajjahtu ma jublu lil Mustafa kuñ tànn ka indal musbidi ba ma jàkkaarloog duus ya. Waaye ab kaara mat in tagg naa ko fa tagg woo xam ne loolu yi ñoo xeeju ab jànq bu toll ci 14 at ba 5 na taar bay mel. Gàcceel ña nee na no boobu tagg laa ko fa tagg, maa ko fa tagg tagg woo xam ne maa ngi jàkkaarloog duus yi. Tagg boo xam ne kenn mësu ko fa tagg, waaye la ma jëlee ca tagg woo ci paykat mox ji laati sabadi gàcceel na duusi géej ga. Wajja alil muxtaaru, ma dellu jublu Muxtaar inda sabadi fa duusi géej ga. Ab kaara fay din, waaye bañ may fay rasulullahi fay na ma pay goo xam ne gàcceel na mox ji laatil mus bi di gàcceel na duus ya. Madatuhoo inda la si lam yax bu di, tagg naa ko foo xam ne kenn mësu faa jaamu Yàlla, xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, turu yonent bi maa ko fa jëkk a wax. Mu kaabi dan ma jànkonteeg foofu ay coono, waaye wal mat hu tagg wa ma ko tagg kafa kabadi fegal na ma coono ba du naga laaxira. Maddaxtoo tagg naa ko indi la si fa ña nga xam ne lam yes juddi mësuñoo sujjóot, xamuñu lu julli doon. Waaye wajaada tabe na li ñel ma bi mun yëti ci xéewalam ya waas jadi ak jàkkaam ya. Defe naa jàkkay Njaaréem ak Tuubaa tey ak foo dem ña ngay wubbi jàkka, jumaa yi du jeex tey. Madaxtuhoo tagg naa ko indal la si fa nga xam ne laa yax bu du mësuñu koo jaamu. Wasaaxa màng na lii ñel ma nusrata xawmin abado. Mboolem ku mas a jaamu sunu borom ci kaw suuf, la nga fa war a jële ci pay dañ koo rëgët yut ma. Nasarani bi ali badrin ilfiham wali janabi la yuwajjiwu liham. Lii lépp kat teewul ahlu badar duñ lekk, duñ naan, duñ nelaw guddeeg bëccëg. 300 yi ñi ngi ànd ak man.
Ak 13. Nasara ni dimbali na ma bi ahli badrin ahlu badar alfiham ci ay junni junni ci ahlu badar. Malaaka dee sa xamul lim bi, waaye malaaka mu ne ànd naag ay junni junni. Wali janaab bi ci sama wàll la yu wajjiwu lihaam, kenn du ci yeddeel, kenn du ci jëm sama wàll, deesu ci yedd dara. Sëriñ bi dafa wax ne sala alayhi, yàlla na dolli xéewal ci yonent bi. Man mooy ka nga xam ne rasulaay kafaani fegal nañ ma kulla man képp koo xam ne raama yaa ngay sàkku mu baara sa te léew toog man fi kulli saman ci jamono ju ne. Kon nag maa ngi leen di nuyu bu baax. Sama doom jët mi ngi may nettali seenu cofeel. Téléphone yi itam bu waxtaan wi ñëwee fu ne dañ may woo, lu ma ci am yàlla naa ko bokk ak yéen. Man mi damay sibooru Serigne Touba rek, waaye kuy fet kuy wetti di wacc nag boo fa nekkee di xaaraan fokk mu jox la loo ko. Waaye nag dañ ne gumeen boroomu jàg. Kon nag sëriñ bi mat soxna mi moom xamul mënul, waaye nag jéggal naa ñëpp. Yal na nu Yàlla boole dimbali. Képp koo xam ne buñ nee Serigne Touba mu ne ëskay yowmal xiyaam, Yàlla bu mu fa gis coono. Kii fi toogal Serigne Touba nag di Mouhamadou Lamine Bara, di Serigne Touba, di mboolem ku fi wata mata masa wootu Serigne Touba, garaat yëpp a ngi mu ràngoo. Yàlla na fi toog lu fi benn xalifa mësta toog. Serigne Mamadou Muxtaar mi yàlla na fi toog bu benn xalifa mësta toog ci Darou Khoudoss. Serigne Abdou Fattah mi nga xam ne tey moom laa jébbalu muy Gaynde Fatma it, mboolem ñi fi wutu Gaynde Fatma yàlla na fi toog loo xam ne kenn mësu ko fee toog. Serigne Mountakha mi fi wutu Serigne Bassirou ka salika, ku baax a ngoog, ku lewet, ku amul moroom, koo xam ne ñëpp la yéene jàmm. Yoon wi daal dara du yàqu, ñëppi sang lañu. Yàlla na saa borom boole nu taxawu. La benn xam-xam waxoon, tubaab bi ne ko def nga musiba ndax jën jaana fi ne woon. Serigne Touba ba ngeen ko mëneelul dara, da ngeen ko waroon a interdit Sénégal, waaye tey jur na fi jaan yoo xam ne ndax jenn jaan mën nga koo moyu, waaye ko fu ne tey jaana nga fa. Yaakaar naa ne jaan yi Serigne Touba jur tey mëneesu ci dara. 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 Touba jur tey mëneesu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.